Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Nuyu nañ leen, yéen internautes yi ngeen xamante ne ni yéen a yàgg di suivre seen chaîne bii di Baolcom, Baol Communication. Pour avoir une bonne communication, dites Baolcom. Ah, Baolcom nag, tey li may mooy benn rubrique boo xam ne mu ngi tudd Leçon pour les jeunes. Leçon pour les jeunes nag, dañuy waxtaane lenn rek ak ay conseils la ñuy donné ak ay proverbes yoo xam ne dañ ko tànn di leen ko wax pour à ce que jeunesse bi gën ci bàyyi xel, gën ci focus, ba mu mën leen jariñ ci seen àdduna yëpp, mën leen jëriñ ci ni ñuy dundee, mën leen a jëriñ aussi ci seen métier yi nga xam ne moom la ñuy def. Liñ ciy njëkkee nag mooy lu juwa jeexul jugu fa. C'est-à-dire que mooy jeune, ndaw, ni ma ko déggee, ndaw moo mën a meññ ëllëg. Te lépp lu naan lu jiwoo jeexul jugu fa rek, mooy ndaw bu ci nekk boo gënee gëm sa bopp, gën a góorgóorlu, gën a jàpp, bañ a bàyyi, xam te li ngay jàpp aussi tamit lan la, wuti ci xam-xam, gëstu ci bu baax a baax, aussi di déglu ay conseils, bu yàggul dina dikk. Maanaam mu ngi mel ni loo ji rek, yàgg-yàgg dina sax. Surtout ci nawet bi ñu nekk, macha Allah, nga xam ne ndox mi bëri na, nawet bi mën laa dimbali à ce que loolu nga ji sax. Beneen bi topp mooy li Olof di wax naan borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Ndaw a tax ñuy wax karaw bu ñuul, ah, parce que mag mu am 60 ans jëm 70 ans, karaw mënatul ñuul. Kon ndaw la ñuy wax borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Boo nekkee borom karaw gu ñuul nag, ñàkkoo dara, mooy wutil li nga bëgg, xëyal di ci dox li nga bëgg, xëyal di ci wax li nga bëgg, na la jaral lu bëri pour nga réussir ko, mais aussi dignement. Bu la tax a jaay sa ngor, bu la tax a ñàkk fayda, bu mu la tax a weddi li nga doon, ndax boo ko amee ëllëg mu mën a nekk loo xam ne ni fierté lay doon ci yow. Bëgg nga ko, wut nga ko, mais wut nga ko ci wutin bi gën ba am ko ci amin bi gën, kon dara du la ci fekk. Beneen bi ci topp mooy ndaw ñi la ñuy waxal ba léegi rek, mooy yàkkamti yàqule. Képp ku yàkkamti ku nekk da nga yàqule. Ah, Olof wax na ko te dëgg la. Sa man kàggu su ma yàkkamtee tekki ba dugg ci lu ma wërta dugg, ça veut dire que mooy yàkkamti naa yàqule. Mën naa cee lekk tey ay millions, suba ñu xëy dugal ma ci kaso bi, wala suba mu juróom loo xam ne dee moo ciy topp. Yàkkamti yàqule. Kon loolu moo tax Olof di wax ne yàkkamti yàqule. Ndaw wërta yàkkamti, ndax bu yàkkamtee rek mën naa yàqule. Beneen bi topp mooy ngëm-ngëm. Ndaw dafa war a am gëm-gëm, gëm ne lii ma nekk, man ndaw laa, maa ko bëgg, naa ko gëm. Su ma ko gëmee ci la may jariñe. Bañ nañ ko ba diine ji ñuy wax sax dañ naan da nga gëm, doo gëm xam doog a mën a jaamu Yàlla. Kon gëm-gëm dafa baax ci doomu adama, la foi. Ni ñuy gëm benn affaire nekk ci, mën na metti ci ay weer, mën na metti ci ay at, mais bu neexee rek nga fàtte métit boobu yëpp, ndax loo bëgg la nga ko doon def, loo gëm la nga ko doon def. Kon nañ bàyyiwaat xel ci ne ñun ñoo mën a jëriñante suñ biir, ñun ñoo mën a jëriñ suñ bopp aussi tamit. Itam lu nit tanee nit nag ko dimbalee te Yàlla tax, surtout ñun ndaw ñi, parce que gis nañ jamono ni mu méttee. Da ngay dégg chaque instant ñu naan Sénégal dañoo soxorante, Sénégal dañoo soxorante. Léegi ban Sénégalais moo soxoree moroomu Sénégalais? Booy seet da ngay dugg ci ne que ne ñun ñëpp ñoo mujjee soxorante. Boo xoolee ba ci biir biir bi, nga analyser ko, bañ a jiital sa propre intérêt wala nga bañ a jiital sa xelum bopp, nga analyser ko au profond, da nga ñaan ñun ñëpp a iñaanante. Ko iñaan boobu nag na denc ci xolu jullit, surtout xolu ñu ndaw ñi nga xamante ne ni Sénégal métti na benn méttiwaay boo xamante ne ni buñ dimbalantewut suñ biir, mais dans la main, ku nekk jàppale moroomam ca la nga ko tanee, dund gi dina gën a métti te mën nañoo yóbbu foo xamante ne nii kat du lu ñu arrangé, mën nañoo yóbbu foo xamante ne nii kat baaxul. Kàggu la woon booy bu gàtt bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro Leçon pour les jeunes. Jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.